La way.
Mbàkke.
Yow rek yaa mat jara way.
Mbàkke.
Ku la way way ku jara way.
Baay Karim Mbàkke.
Am cofeel yaakaar di la way.
Mbàkke.
Sa taalibe gëm la di la way.
Mbàkke.
Yow rek yaa mat jara way.
Mbàkke.
Ku la way way ku jara way.
Baay Karim Mbàkke.
Baay Karim yaatu nga yaa gën.
Mbàkke.
Ku ñëw ba gis la gën a gëm.
Mbàkke.
Sa teeru gan ak sa teral.
Mbàkke.
Sa teraanga billaahi laa gëm.
Baay Karim Mbàkke.
Donnu nga maam Cheikh ci jëf gi.
Mbàkke.
Roy nga yonen ci jikko ji.
Mbàkke.
Donnu sëñ Bamba ci noppi.
Mbàkke.
Liggéeyal Yàlla ak yonen bi.
Baay Karim Mbàkke.
Cey ku la gëm gëm na.
Sëriñ Fallu.
Cant ak ngërëm ñeel na leen. Mbégte la ñuy am saa su ne ci les grands événements ak yi nga xamante ni rek moom moo ko waral nag, du kenn ku dul borom na am mu am, borom du am du am. Ki nga xamante ne rek moom moo di Serigne Abdou Karim Mbacké, borom Makarimal Axla, waaye kenn du ki nga xamante ne rek moo waral lépp di Serigne Fallou Mbacké. Buñ ko waxee lépp, xel yi dem ki nga xamante ne rek moo di jàmbaaru Cheikhul Khadim bi, xel yëpp dem ci ki nga xamante ne moom moo di jàmbaaram ci ki nga xamante ne moom moo di Soxna May Laxaat. Moom ngeen di gis noonu muy dugg ci li nga xamante ne rek moom moo di bërëbu waajuram bi. Mu nekk jàmbaaru Serigne Abdou Karim, waaye nekk jigéen bu mun góor itam, nekk l'ambassadrice de Makarimal Akhla diaspora. Donc li nga xamante ne mooy Kazu Rajab, mu ciy def nag ay jéego yu am solo. Gis ngeen fi nga xamante ne mooy Ndindi, veillu màggal, ñu nekk ci préparatif yi jëmale ko rek ci li nga xamante ni moo di màggal gi. Donc di dalal gan yi, sëñ baa ngi ci biir, xam naa ci kanam tuuti dina génn, ñu ànd ceeg ëhlu Soxna May. Donc ñu fas yéene ànd ak yéen ci lépp loo xamante ne xew na fi ci dressage veillu màggal, waaye lépp loo xamante ne rek mbégte la jëmale ko ci ëttu Serigne Abdou Karim Mbacké itam, da ciy am solo bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñu xool préparatif yi naka lañ koy waajalee bu baax.
Nga Yàlla sunu aajo kenn jaaxatul ne jaamatul la ñor moo di jaamu Yàlla ci jaami Dinan sant di la ñaanal.
Mbàkke. Mbàkke.
Nga yàgg fi sak nga ci yoon wi.
Mbàkke.
Makaarimal axlaax yoon wi.
Mbàkke.
Buntum nga neel baa Am cofeel ci yow te di la way rek a war waay.
Baay Karim Mbàkke. Alim nga, faris nga, noobul nga yaay.
Aïcha, ñoo ko gisandoo, ñu ngi noonu ci li nga xamante ni moom moo di dressage fruits veillu màggal Kazu Rajab 2024, li nga xamante ni moo di Ndindi ke Sëriñ Abdou Karim Mbacké. Ñu andi ceeg jàmbaaram bi nga xamante ni moo di Soxna May Laxaat. En image yéen a ngi gis mbokk taalibe yi noonu ñuy defee dressage ci li nga xamante ni moo di fruits jëm ci li nga xamante ni rek moo di préparatif aji. Donc mbokk taalibe yi ñu ngi ñëw en masse. Am na taalibe lépp lu mu am rek, lu mu am ak lu mu amul, da ko ciy def ci li nga xamante ne rek moom moo di bisu maamam ji. Te saa su nekk rek yokkute rek lay doon ci moom. Soxna May Laxaat, jàmbaar ji, doon jigéen ju mun góor, macha Allah, du ma tay di ko wax. Gis ngeen installation yëpp ci ay préparatif la yoo xamante ne rek ñu ngi jëm ci li nga xam ne moom moo di bés bi naka ni ëllëg incha Allah fi nga xam ne mooy Ndindi. Restez connecté, incha Allah dara du leen ci rëcc. Vous aurez toute l'actualité, lépp loo xamante ne xew na fi rek, incha Allah di ngeen ko am fi nga xamante ni moo di Ndindi.
Baay Karim tollu ñaam bi la def pale di teralaate ci wàllu gune. Ku la gëm mucc na, Moodu Faal gëm naa sa cofeel. Ku la gëm mucc na, Moodu Faal gëm naa sa cofeel.
Alim nga, faris nga, noobul nga yaay sunu sëriñ.
Fu ñu jaar sant la ulay kili, gëm naa sa cofeel.
Alim nga, faris nga, noobul nga yaay sunu sëriñ.
Yokkal sunu cofeel, sunu xol ñun yaanu neex.
Alim nga, faris nga, noobul nga yaay sunu sëriñ.
Kuy taalibe santal, kuy bége Baay Karim dugal yëngu.
Alim nga, faris nga, noobul nga yaay sunu sëriñ.
Tol bi yaa ko ñag, jox ñu jumtukaay, ku bayul nu bay.
Alim nga, faris nga, noobul nga yaay sunu sëriñ.
Ku la gëm mucc na sooy bu